Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi jiital sant suñu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci suñu yaakaar Mawlana al Abdul Xadim. Di leen nuyu yéen bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan wala ngeen di bàyyi xel site bi di Daaru Rahman TV. Ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp ci weeru màgg wi ñu nekk di weeru safar, waaye di leen ndokkeel itam ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy suñu bis ñun ñëpp, di bisu màggalu Tuuba, di 18 ci safar. Di jiital ci ndokkeel gi ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne moo toogee jotaay Cheikhul Xadim, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ndokkeel ñëpp nag, di fas yéene rek ñëw andi ab tënk rek ci benn étape ci étape bi tukki bi, tukki géej gi, te mooy étape bi nga xam ne moo tàmbulee bi sëriñ bi jógee Ndakaaru, fi mu jaar ba ni mu àggee Gabon, tudd yenn ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci yoon wi ak yenn ci xew-xew yi nga xam ne xew na ca bi mu nekkee Gabon, ak yenn béréb yi nga xam ne mooy yi gën a siiw ci béréb yi nga xam ne fa la newoon. Sëriñ bi Cheikhul Khadim mi ngi jóge Ndakaaru ci 21 fan ci weeru septembre, di bisu gaawu, muy le 21 septembre ci atum 1895, tolloog njàlbeenuk weeru rakki gàmmo, njàlbeenuk weeru rakki gàmmo ci atum jay sachin. Mën na doon ci benn fan ba wala ci ñaareelu fan ba, waaye ci njàlbeen gi la. Mu bi mu déparé nag, gaal gi nga xam ne moo ko war a yóbbu Gabon, ñu koy wax ville de Pernambouc, dafay gaal goo xam ne su masaana jóge France jaar si Ndakaaru, balaa dem Gabon, balaa àgg Gabon, dana jaar ci ay dëkk. Dëkk yooyu yi ca gën a siiw mooy Conakry, di capitalu Guinée, mooy fi ñuy wax Guinée français wala Guinée française. Ba mu fa jógee soog a jàll fu ñuy wax Grand Bassam mu ci Côte d'Ivoire. Su fa jógee jaar Dahomey, Dahomey ci booba jamono mooy Bénin léegi. Su fa jógee nag ci lay soog a nag wuti Afrique centrale, dem Gabon. Dana dem léeg-léeg sax ba booru Zaïre, muy fa ñuy wax Matadi, soog a waññu ko waat, ñëwaat jaar si waat Afrique de l'Ouest, soog a dem France. Gaal googu nag ci la ku baax ki dugg bi muy dem Gabon. Fi mu njëkk a wàcc, fi mu njëkk a escale sax laay wax, ndax wàcc na wala wàccut, loolu moom am na wuute, waaye fi mu njëkk a escale mooy Conakry. Ligne boobu ma tudd itam, ñoom ñu ngi ko daan tuddee lii, maanaam ligne boo xam ne ligne maanaam télégraphique, nga xam ne noonu la ko gaal yi daan def, man nawet bi noonu la daan demee. Bi mu agsee Conakry, diggante Ndakaaru ak Conakry, ku ne xam na ne fi la xew-xew bu siiw bi nga xam ne moom la ñuy nettali te muy lu wér di lu am, di julli géej gi, foofu la xewee. Julli géej gi bari na ay wax, bari na ñu ci am ay sikki sàkka, waaye damaa jàpp ne koo xam ne ku Yàlla def nga doon ab gëstukat te gëstu rek ñor la ak bëgg xam-xam, buñ la indilee cëslaay yi nga xam ne ci lañ sukkandiku ba saxal ko, di nga ko nangu. Bu dee koo xam ne nag moom wedd rek ko tax a jóg moom, kooku moom jarut sax di discuter ak moom, ndax kooku loo ko mën a andil ci ay argument it, su ko neexee mu ne gis naa jant, nga won ko jant bi ba noppi muy jàkkaarloog jant bi te ne man gisuma jant. Waaye fi ñu sukkandikoo ci ne julli géej gi lu am la.
Bu fekkee donte sëñ bi bind ko wala ba gisaguñ fu mu ko bind, ndax sëriñ bi moom julli géej gi daf ko jàppe wutoon karaama, donte ci karaamatul awliya lay dugg nag, ci karaamatul awliya lay dugg, mooy xeeti kiimtaan ak kaawteef xar baax yi nga xam ne suñu borom da koy baaxe waayam. Waaye donte bind ko itam, nettali na ko ñoo xam ne ñu doy lañ, ñu wóor lañ, ñooñu bind ko bàyyi fi, ñenn ñi nettali ko ci ay bande bàyyi fi, ñenn ñi nettali ko ay nit, ñooñu nettaliwaat ko. Su ma jëlee ku mel ne sëñ Moulay Bousso, nga xam ne moom siqa la, ñi jàng xadis xam nañ bu ñu nee diw siqa la, sabt la, dañ xam luñ ci jublu, mooy koo xam ne ku wóor, ku wér, koo xam ne ci ak mën a mokkalam, ci ragal yàllaam, ci maandoom, ci sàmmoom yëpp daje na ci. Sëñ Moulay moomu am na xasiida gum def goo xam ne daaliya la, daal la jeexe, da ciy nettali tukkib Sëriñ Tuubaa bi mu tukki woon ci géej gi, di ci tudd yenn xar baax yi nga xam ne xew na ci géej gi. Bi mu agsee ci julli gi Seexul Xadim julli ci géej gi, da koo bind ci arab yu leer yoo xam ne yaakaar naa ku dégg arab boo ko jàngee di nga xam ne lii moom lu leer la. Mooy fi mu waxee ne: "Wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raakian xayra saajidi." Kon loolu lu leer la loo xam ne mbindum sëñ Moulay la, wan wax ne sëriñ bi julli na jullik tàkkusaan ci géej gi, fil yamm, al yamm mooy géej rek, mbeex mi, julli na fa jullik tàkkusaan goo xam ne mi ngi rukon di sujjóot ci kaw ab deram, der bi di daw ànd ak gaal gi. Keneen nettaliwaat ko, koo xam ne sëriñ bi ko nettali ci gémmiñ, ci làmmiñu boppam, muy koo xam ne mbokkum sëñ Moulay moom la, di sëñ Modou Khari Bousso. Moom it li ma waxoon sëñ Moulay rek moo ne ci moom, ku maandu, ku sàmm, ku ragal Yàlla. Moom bi ko sëñ bi nettali tukki bi, dafa amoon lu mu doon sant Yàlla ci moom, di ko ko seedeel. Mu agsee ci biir julli gi nag, mu agsee ci maanaam julli géej gi, xew-xew boobu, mu wax ko na mu demee, wax ko itam la tax mu def ko. Nga xam ne loolu xëy na ku bëgg a dugg ci détails yi mën na jël temps, waaye rek booba fekk na sëñ Modou nee na sëñ bi da ko wax ne ko booba tubaab yi, seen kilifay diine yi, seen labbe yi, dañ leen a xelal ne leen su ngeen bëggee àgg ci bakkanam ba mën ko fay jëlee, ndax loolu bokkoon na ci seen i bëgg-bëgg, mooy la ca jiitu woon sax mooy éliminer Sëñ Tuubaa physiquement. Ba loolu bokkoon na li taxoon ñu tànn yóbbu ko Gabon. Ñu ne kon nañ, mu ne leen nag labbe yi wax seen kilifa yi, seen maanaam chef yi tubaab yi, ñi nga xam ne ñoo doon yóbbu sëñ bi, ne leen bokk na ci liy tax ngeen mën a am accès ci ruuxam, maanaam ci bakkanam, ba mën ko fay jële, mooy ngeen fexe ba mu faat waxtu julli ci muxtaaram. Faat waxtu julli ci muxtaaram moo tax ñu tànn tàkkusaan bi gaal gi départ Ndakaaru, avant ñu agsi Conakry. Sëriñ bi ku ne xam na ne foofu dund na fi ay xat-xat yu méttee métti yoo xam ne moom nettali na ko boppam. Boo demee ci téere boobu mu tuddee Jazaa'u Shakuur al-Atuuf fi Jawaab Abdul Latif, andi na ko. Waaye bokk na ci xat-xat yooyu, bi mu demee ba julli tisbaar ci biir gaal gi, ñu bàyyi ko mu julli, bi tàkkusaan jotee mu war a yeesal njàppam. Tubaab bi sant benn tubaab bu jigéen boo xam ne dañ ko wax ne ko saa bu jàppee bi bëgg a àggal rek na nga dem laal ko. Sëriñ bi nee na booba njàpp mi muy jàpp, ci li sëñ Modou Khari nettali, wax na nee na booba njàpp mi muy jàpp, jàppul ngir yeesal, ngir ne dafa amum toj moo xam ne moo tax muy jàpp. Waaye nee na ndax nee na moom bi mu génnee Mbàkke Baari ba keroog muy agsi foofu, amul lenn lu mu fi def loo xam ne luy waral njàpp la. Waaye nag dafa doon sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci sunnaam soosu nga xam ne sunna su jafe la, te mooy julli gu nekk ak njàppam, julli gu nekk ak njàppam. Loolu moo taxoon mu yeesal njàpp mi. Bi mu ko defee benn yoon, tubaab bi ñëw laal ko, tubaab bu jigéen bi, mu yeesalaat. Nee na yeesal gi ma yeesal it tekkiwul ne laal gi ma laal dafa toj njàpp mi de, waaye ngir sàmmonteeg zahiru charia moo tax mu yeesalaat njàpp mi. Bi mu ko defee benn yoon, ñaari yoon nag, ci ñetteel bi yoon nag la daal di gaawal njàpp mi lu jiitu ndaw si ñëw. Sëñ Moodu nee na mu daal di jël der bi, daal di koy sànni ci géej gi, ne ko bu la gaal gi raw, ne ko bu la gaal gi raw, daal di tëb ci ni ko maanaam suñ borom booleeg ay àndandoo yoo xam ne saa bu demee ba bëgg a def dara loo xam ne ci jaamu Yàlla la jëm, te noonu yi bëgg koo gàllankoor, ñooñu dañuy taxaw, muy ahlu badrin. Ñooñu sëñ Musaa Ka wax na ko ci Jazaa'u Shakuur ba ne gaa yi badar ya ñoo ko booleeg der ba, lal ko ca mbeex ma te demul ca bël ba. Kon loolu sëriñ bi génn na gaal gi, lu ci mën di xew génn na gaal gi, dem na ci der ba, julli na, dellusiwaat. Loolu amul benn jafe-jafe. Kon sëñ Moulay nettali na ko, sëñ Modou Khari nettali na ko, sëñ Amsatu Jaxate nettali na ko ci làmmiñam. Man mii sëñ Moustapha Saliou nee na ma sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali ci làmmiñam, wax na ma at ma ak yu bari yu mu ko nettali yoo xam ne nee na keroog sama loxo la téye di ma nettali lu baree baree bari ci, dégg nga, jaar-jaar yi Cheikhul Khadim yoo xam ne ci làmmiñu sëñ bi la ko jëlee. Sëñ Abdou Khadir daana ko nettali di wax ne sëñ Amsatu ko ko nettali. Sëñ Abdou Khadir. Kon bari na ay silsila, ay càllale yu wér yoo xam ne ku ko topp mu dem ba ci sëriñ bi te soriwut, soriwut. Ndax boo nee sëñ Moulay ne sëñ Tuubaa, Ne sëñ Modou Khari ne sëñ Tuubaa, ne sëñ Amsatu ne sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Khadre, sëñ Amsatu sëñ Tuubaa, sëñ Moustapha Saliou, sëñ Amsatu sëñ Tuubaa. Kon loolu wax dëgg Yàlla amul jafe-jafe. Moo tax nag muy lu wér. Léegi nag bi mu jullee ci géej gi, kon ci diggante Conakry ak Ndakaaru, bi ñu agsee Conakry, xëy na escale ba yàgg na yàggut, waaye foofa it am na lu fa xew. Loo te la fa xew mooy rek sëriñ bi nettali na ko ci téeram boobu ma doon tudd léegi, mooy Gisaaw Shakoor Laatuf. Am na benn mbokkum Saalum Saalum, jullit la, di ab sénégalais bu ko fekk, nuyu ko, jox ko addiya, ne ko: "Man nga damaa dégg ne yaa ngi jëm Gabon, ma ñëw di la siyaare si." Sëriñ bi nee na ci laa dégg turu Gabon, ci laa xame it ne Gabon lañ ma jëmee. Nee na mu ne ko: "Damaa bëgg nga dénk ma." Yëkkati addiyaam jox ko. Sëñ bi nee na ma ne ko: "Waaw, baax na, dinaa la dénk." Daan daal di ko wax ne ko mboolem xam-xam yi am njariñ yépp ñu ngi ci biir laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Ne ko boo góorgóorloo ba xam maanaay baat, maanaam ñaari baat yooyu rek, bu soo ci boolee nag di sàmm say cër, sàmm saw làmmiñ, sàmm sa lépp, di góorgóorlu ci lu baax, lépp loo bëgg am ci lu baax danga ko am àddina ak àllaaxira. Nee na daal di koy ñaanal mu dem. Bi muy nettali xew-xew boobu dafa tudd baatub hadiya: "Hadiyati safat la daa Kunaakiri min kulli jaalibin ilal manakiri." Sama hadiya sell na fa Conakry. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi mu koy firi mu ne sëriñ bi wax na ne jubluwuma ci addiya ji ma Saalum Saalum bi jox, muy addiya alal ji, waaye nee na mi ngi ci jublu addiyaam moom sëriñ bi ji mu jox Saalum Saalum bi. Loolu it des na ci dégg ne kon nit ki la yaakaar ngir Yàlla, ñëw yëkkati alalam jox la ngir Yàlla, yow itam war nga koo delloowaat ci Yàlla. Loolu bind bu am solo la boo xam ne Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko foofu bi mu tollee ci Conakry googu yi. Foofu itam xew-xew yi bari na. Am na fa benn waay boo xam ne sëñ bi da koy tuddee mutanassir. Mutanassir mooy koo xam ne du ab tubaab, waaye day tubaab tubaab la, day sol colug tubaab, di wax waxi tubaab, roy tubaab yi daal ci wàllu culture ak lépp rek. Nee na kooka dafa ñëw fekk ma ci biir gaal gi, fekk maa ngi jàng alxuraan. Nee na mu daal di ñëw, dégg nga, di wax ak man. Nee na waaye faale wu ma ko, mu daal di këf kaamil bi. Xam naa ko jàngoon la, doomi soxna la itam. Nee na bi mu ubbee kaamil bi, mi ngi yem ci bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima. Nee na muy jàng di jàng di jàng ba agsi ci walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabila. Nee na mu daal may delloo téere bi. Bi ma ko delloo, ma xool aaya yi mu doon jàng, ma xam ne suñ boroom atte na ci sama digganteeg moom, atte ci sama digganteeg tubaab bi, ndax lim njëkk a jàng lépp ci moom la jëm, ndax moom ab naafiq la ci waxiin, ndax moo tubaab bi ñoo ànd ba noppi mu bàyyi ay bokki jullitam di roy tubaab bi, ànd ak tubaab bi di xeex nit Yàlla yi. Kon aaya yi mboolem meloy naafiq yëpp walaabul na ci moom, maanaam dëppoo na ci moom. Waaye aaya lim mujj jàng ci aaya yi nag, loola nag nee na nag moom man maa ko moom, te mooy walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabila jooju suñu borom di wax ne Yàlla moo garantil ñi gëm Yàlla te seen gëm dëggu dëgg dëgg ne yéefar yi duñ am ci ñoom aw yoon ba mën leen a lor. Nee na ci laa xam ne kon tubaab yi dañuy jéem-jéem rek bàyyi. Moo tax baatub walan jooju, lan jooju, walan moo tax ngeen gis ci ginnaaw bi mu demee ci tukki bi ba tukki bi ji ak ci biir tukki bi sax, ngeen gis ci xasaayid yi mu bari lool lu mu koy junj di wax ne Yàlla jox na ko mbootum, dégg nga, walan xaada walan. Boo demee ci Wakaana xan am na fu mu ko fay tuddee ak ci yeneen téere ci biir ay xasaayidam. Yàlla dogal ne nañu départ Conakry wuti fi ñuy wax Côte d'Ivoire, nga xam ne mooy deuxième escale bi. Foofa itam ñu ngi wàcc fi ñuy wax Grand-Bassam, fa lañ escale. Bi ñu fa escale, nee na ci diggante bi am na benn waay bu duggee, boo xam ne dafa duggee Conakry jëm Grand-Bassam. Bi muy dox doxantu ci biir gaal gi ba fekk ma fi ma toog, nee na mu xool ma ne ma: "Yow yaa Ahmadou Bamba?" Ne ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, yow xamoon nga ne moos lii mënu laa ñàkk dal, ndax yow sama mag moo la sànq, ndax sa taalibe yi dañuy wër rek di wax lu nekk, maqaama bu nekk ñu jox la ko. Xamoon nga ne lii mënu laa ñàkk dal." Nee na di ma sayite daal, li ñuy wax istihza. Nee na waaye fi muy waxee noonu rek am benn sirène, benn yuuxu bu am doole bu yuuxu ci gaal gi, mu génn ci pièce bi ma fekkoon, dem di xaar sirène boobu dagg ba mu dellusiwaat. Waaye Yàlla dogal yuuxu googu continuer bañ teer Grand-Bassam, mu daal di wàcc. Nee na bi mu wàccee nag dem fekk nee na foofu la jëm si woon, ma daal di bind wax ne: "Azhaba anni llahu fi Garambassa qablu mubarisi wa anni xalbasa." Nee na loolu laa jublu ci maanaam bayit woowu wax ne Yàlla dàqal na ma fa Garambassa ki nga xam ne dafa ñëwoon doon léewtoog man te sori na ma léegi, dem na. Xalbasa bi maanaam ay tasattara wa dahaba, ni ko sëñ Mat Lamin firee ci al irwa. Ñu jógee Conakry, jógee kon Grand-Bassam, agsi nag Dahomey. Dahomey mooy étape bi mujj lu jiitu ñu agsi Libreville. Fekk na itam bi ñu laataan agsi Dahomey, diggante Grand-Bassam ak Dahomey, dafa sëñ bi nee na damaa toog ba mu yàgg ma génne ci samay bagage ay butéeli misk, maanaam parfum misk, di ko suy ci samay yére ak ci samay téere ngir ne Maanaam malaayka yi bëgg nañ xet gu neex daal, ngir tudd Yàlla geeg jàngal Alxuraan geeg yooyu ak xeeti julli yi muy def. Nee na ñu wax ak man ne ma sànni ko. Loolu nag ñaar da ko faral di wax ci géej gi, maanaam ñu wax ak man jooju nga xam ne du wax ki wax ak moom, waaye lu ci ëpp ñaare su ko waxee boromam la ci jublu. Am na sax ñu jàpp ne xëy na tubaab bi ko ne sànni ko, waaye lu ci ëpp bu nee xiila lii rek, lu ci ëpp ñaare maanaam alxitaabul ilaahi lay junj. Suñu borom mooy wax ak moom ne ko sànni ko ngir li xikmatin ma, ngir am na lu ko waral loo xam ne ñoom moom moo ko xam. Nee na bi nga xamee ne Yàlla dogal na ma sànni ko, bi ñu agsee Dahomey, fi ñu teer ci port bi, am ay jullit, ay bokki jullit yu ñëw di siyaare si. Dégg na maa ngi fay jaar, ku ñëw rek boo nuyoo rek joxe hadiya butéelu misk, butéelu misk. Nee na ma mujj daal am misk bu bari boo xam ne ëpp na sax la ma sànni woon wala la ma yoroon ca biir gaal ga. Nee na ci laa waxee nag ne daani arrahimu inda daawumi lahu bi ma agna an tasaawumi. Yàlla mi nga xam ne mooy rahim, te arrahim sëñ Mad Lamin nee na mooy al mun'imu bi daqaiqi niami, mooy ki nga xam ne day joxe xéewal, te xéewal yi muy joxe di xéewal yu sew, yu yéeme, yoo xam ne yu jafe am la. Rahim moomu nag nee na moo ma woo jëme ma fi moom, jox ma loo xam ne dox na sama diggante ak waxaale ay butéeli parfum. Kooku dootul waxaale te ay butéel, ndax ginnaaw ay mbooloo mu bari ñëw nañ siyaare ko, ku siyaare jox ko parfum. Nee na loola laa jublu ci bayit woowu. Kon ginnaaw bi mu jógee Dahomey nag, ci lañ yéeg nag wuti Afrique centrale nag, ñu agsi nag Libreville. Boo demee ci xasida ak ay yesa ni sëriñ bi toftalee état bi rek, noonu la état bi toftaloo. Ginnaaw maanaam Conakry, Grand Bassam moo ci topp, Dahomey moo ci topp, Libreville la ci teg. Kon agsi nañ Gabon. Ak bi ñuy agsi Gabon, ci ay gëstu yoo xam ne yenn yi dañ ko sukkandiku ci mbindum sëriñ bi, yi ci des am mbooloo muñ ci àndal moo xam ne ay jàmbaar lañ ci ay gëstukati yoon wi, ñu tudde seen bopp sew-sewi mboor. Xëy na sax ñu bari xamaguñ leen, ndax dañoo ne ci gëstu ak bind. Diggante daaw ak ren dem nañ ba découvrir, ba am ay archives yoo xam ne day firndeel di durée voyage bi, trajet bi sëriñ bi def diggante Ndakaaru ak Gabon. Biñ ko seetee ci liñ am, ci li nga xam ne amagul dañ ko ci ay documents nga xam ne mi ngi ak ñoom, te itam jàpp nañ ne yu kii la, maanaam yu fiable la, mooy ne diggante bi, diggante Ndakaaru ak Libreville, sëñ bi mi ngi ko def ci 11 fan jàpp 12 fan, ndax le 21 septembre la départ, mi ngi agsi Libreville le 2 octobre ci même année bi, ci 1895 bi. Nga xam ne am nañ manifesto ville de Pernambouc, maanaam bateau bi nga xam ne moo ko indi Gabon, am nañ manifeste bi. Gis nañ yenn ci passagers yi nga xam ne ñoo duggoon ci bateau boobu, ñu agsi Libreville ci le 2 octobre boobu. Te 2 octobre boobu dafa tolloog bisu àllarba. Bisu àllarba, soo ko googlee da nga ko gis, wala nga delluwaat ci maanaam calendrier yi jàll, da nga gis ne bisu àllarba la tolloo. Te sëriñ bi, bi muy nettali xissa bi, tukki bi, te di ko def ci woy, dafa wax ne: summa madaw xata ila jazira raisuha iblisu zul jarira qad wasalu fi subhi yawma al arbaa baada bala'in wa adan tatabaa. Léegi nag bi loolu sëñ bi dafa wax ne ñu bi mu nettalee Conakry rek, Dahomey ak yooyu ba àggal, mu daal ñu daal di wéy nag wuti nag Gabon, ba agsi ci Gabon googu nga xam ne dun boobu nga xam ne kilifa ak dun ba ca jamono jooje nee na mooy Iblis. Nee na Iblis moo nekkoon kilifa ak dun ba. Loolu doy waar la. Kon loolu rek dañ ci dégg ne kon ndeke tubaab bi dañoo choisir Gabon ngir bëgg a nasaxal sëriñ bi ci jëmmam, waaye nasaxal am njàngaleem itam. Ndax booba Gabon ak ab deewukaay la woon boo xam ne ku tubaab bi mës a bëgg a faagaagal te du ci feeñ, Gabon la lay yóbbu. Du woon rek ay combattants africains lañ fi daan yóbbu. Même tubaab yi, yenn tubaab yi nga xam ne ay fonctionnaires lañ te def ay bêtises yu garaaw ci seen wàllu liggéey, bu ñu leen bëgg a punir, punition yooyu dañ leen di yóbbu Gabon. Yóbbu nañ fa ay tubaab. Ba ci Leclerc mii nga xam ne mooy ki jaxase woon sëriñ bi ak tubaab bi ba doon ko jël si Jeewal, bi mu amee problème ak ay chef am, dañ koo jël nekk nañ ko yóbbu Gabon googu nga xam ne fa la yóbbu Ahmadou Bamba. Loolu sëñ Bassirou ko indi. Kon sëriñ bi wax ne Gabon googu nga xam ne nag ka ko jiite woon ci booba jamono, maanaam rais ci suñu jamono ji daanaka mooy président, nga xam ne kon boobu maanaam président Gabon ci booba jamono, sëñ bi nee na mooy Iblis. Iblis mi nga xam ne ku mën a moy boromam la. Waaye mu tekki ne àgg nañ Gabon waxtu suba bisu àllarba, ginnaaw bi nga xamee ne jànkonte nañ ak ay coono, jànkonte ak ay balaa, jànkonte ak ay nattu. Moo tax biñ xoolee bisu àllarba boobu, Sëñ bi indiwut date bi moom, indiwut date bi, waaye indi na bis bi ak waxtu wi. Ñu def comparaison bi ak manifeste bateau ville de Pernambouc bi ñu am. Ci la bokk yi daal di gis ne kon bokk yooyu ma tudd muy waa sew sewi mboor yooyu, ñu daal di gis ne kon ndekete sëriñ bi bisu àllarba bi mu agsi moo tolloog le 2 octobre 1895. Waaw, kon ci la agsi Gabon. Bi agsi Gabon nag, ñu daal di koy wàccee ci capitale bi, Libreville. Foofee nag sëñ bi yàggu fa, Libreville yàggu fa 3 weer ngën jaa bari jàpp ñeent. Am na ñu wax ñett, am ñu wax ñeent, moom la fa def, ndax moom dafa ne: wa makastu fiha muddatan gayra tawila walam ara fiha man yatlubu Allaha wala man yatlubu sabila. Nee na am naa fa diir bu gàtt bu guddut, gisuma fa kuy sàkku Yàlla, gisuma fa kuy sàkku yoon wu jëm ci Yàlla. Dëkk boo xam ne Iblis ay kilifaam, doo fa gis kuy sàkku Yàlla, doo fa gis kuy sàkku yoon wu jëm ci Yàlla. Nee na nag ñu soog ma faa jële nag, yóbbu ma nag beneen dun boo xam ne fa laa def 5 at, fa laa gën a yàgg. Dun booba nag mooy Mayomba. Waaye buñ taxawee Libreville ci xew-xew yi, mënees dafa indi xew-xew benn, xew-xew yu bari la. Yitteel sëriñ bi moom tam bind ko ci Ayesa mooy zuhuru ahli badrin al kiram min al malaika, mooy feeñu ahlu badrin ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci xeetu malaayka yi, maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëwoon doon jàppale saxaaba yi keroog Badar te doon gunge sëriñ bi ci tukki bi, feeñ nañ Gabon ci Libreville googu, feeñu noon yi bañ gis leen. Te boobu sëriñ bi nee na ci li nga xam ne sëñ Mad Lamin ne ko détaillé bu baax, nee na dañ maa jël dugal ma ci seen benn néeg boo xam ne néeg bi ñoom soldaar yi ñoo fa dëkk. Sama lal ne nekk ci nga xam ne ñoom seen lal yi day tegaloo nii, maanaam day sësaloo. Nee na ma ne ci seen biir, seen sàngara si, seen cigarette si, sobe si, ba ci seen gaanuwaay sax dañ koy def ci room bi. Àggoon na foo xam ne sax nee na su ma bëggee julli sax du ma am fu ma wàcc dem julli, damay jullee ci kaw lal bi ngir bañ a jaar ci kaw sobe si, ko xam ne metti woon na. Nee na waaye ma muñ rek, xalaat ne ñoom ñii kat li ñuy bon bon ak li ñuy yées yées, am na ñaari malaayka yu tedd yu ànd ak ñoom ci seen i mbagg, te malaayka yooyu ñu sell lañ, ñoo xam ne fii ak ñu ngi mën a muñ loolu, may itam war naa ko mën a muñ. Nee na ci muñ googu nag ci la ma Yàlla defale ndimbal. Benn bis ñu génn suba teel di dem ci seen i kaa yi ñuy entraînement yi, tàggat seen yaram wala maaji, Yàlla muri nag kiiraay yi doxoon seen diggante ak ahlu badrin, ndax boobu ñu ngi ànd ak sëriñ bi, sorewuñu leen, waaye ñu gis leen gis bu fés, ñu nekk ci diggante asamaan ak suuf, war ci seen i fasinaaru góor, kaalawu metteelu. Nee na ñu daal di nag taxaw ñoom ñëpp, seen kilifa gi ne leen: "Taxaw leen, bu kenn yëngatu." Ñu taxaw mu ba bët commencé set, asamaan di leer, ñu daal di dem, maanaam gisatuñu leen. Ci la nag seen kilifa gi daal di wax nag ne leen: "Ku ko ci siiwal rek danaa la rey, ku waxuma la dàq mais dama lay rey." Daal di woo sëñ bi nag di ko làmbatu ne ko: "Yow dafa mel da nga am say gaa yoo xam ne boo duggee ci mbir mu la jaaxal da nga leen di woo ñu lay jàppale." Mu ne ko, sëñ bi leen, mu ne ko: "Waaw, ñooñu ngay wax sax ñu mu doon ay nit lañ wala ay jinne lañ?" Nee na ma ne ko: "Xam nga ñu bëgg a wax." Waaye nee na rek ma def mel ne koo xam ne xaw ma ñi muy wax ñi mu doon. Mu daal di bàyyi noonu nag. Ci lañ ko waxee woon ne ko nag bul ko wax. Mun leen su ngeen ko waxul du ma ko wax. Xam naa loolu amaat na ay mbir yu bari yu ci xewaat ginnaaw bi mu ñibbisee. Ba taxoon bi muy bind xasida ak ay yesa ba agsi foofu ci yassara lil muna la daa Libreville man qaada li maa gaaba an kulli wali, Yàlla yombalal na ma la ma doon wut fa Libreville, moom mi nga xam ne moo ma wommatal loo xam ne ëpp na bépp wali. Dafa tëboon bayit wi nga xam ne mooy firi maa gaaba an kulli wali, da koo tëboon, te mooy lii qaada ahla badrinil usuda man zaxzaxa al waasiya wal xasuda. Da koo tëboon diirub li muy nekk ci tukki bi, wala boo ginnaaw bi mu bisee sax xëy na la taalif xasida gi, waaye dafa tëb kii bi, maanaam bayit woowu, ba ni mu demee gànnaar ba jëm ci yéen ba ñëw njaareem, ba xisab Sidi Sarr boobu demoon Gabon fekk fa ko fekke woon xew-xew boobu, bokkoon ci ñoom, kooku nettali ko ko, mu ñëw nettali ko sëriñ bi. Sëñ bi ne comme léegi wax nañ ko nag, sañ naa ko wax. Ci la daal di bind nag bayit woowu ci diggante ñaari bayit yi nga xam ne fi la war a nekk ci biir xasida ak ay yesa. Kon xew-xew boobu mooy bi gën a am solo ci Libreville. Bi mu jógee Libreville nag mu dem Mayumba. Mayumba googu fa la def 5 at yoo xam ne nee na ci laa mujj mel ne ab jant. Mayumba diggante ak Libreville diggante bu sori la. Man ba ma fay njëkk a dem, maa ngi fa njëkk a dem maanaam 1995. Boobu amul yoon bu baax, daanaka da ngay yéeg a ko wàcc. Yàlla nag xëy na defaloon na ma sutura, ma am benn bokk taalibe bu ñuy wax Cheikh Amar, di ku baax koo xam ne boobu amoon na fa ay chantier, mu joxoon ma oto, boole ma ak chauffeur, ma ànd ak moom ñu dem fa. Nga def nañ daanaka lu xaw a jege 2 fan ci yoon wi. Ginnaaw bi demaat nañ fa lu man ñetti yoon, ànd nañ fa ak Cheikh Mourtada ci 2000. 2000 boobu sax Yàlla dogal na bañ fa demee ànd ak Cheikh Mourtada, fekk nañ fa làbbey tubaab yi nga xam ne ñoom ci mission yi fa mujj a nekk ci maanaam at yu mujj yi, yaakaar naa ñoom ñoo fa mujj a nekk sax nag, ndax ginnaaw bi demaat naa fa ci 2011 bi, mais fekk ma leen fa, fekk naa ñu kii ñu jeexal. Bi ñu faa dekk Cheikh Mourtada, labbe bañ fa fekk muy tubaab, maanaam français, biñ koy laaj ci histoire sëñ bi nu mu fi nekk woon ak yooyu, Xamal nañu ci maanaam place bi nga xam ne fi la Seex Xaadim defoon néegam, mu jàkkaarloog ak mission catholique bi nga xam ne mooy église bu mag bi nga xam ne fa la tubaab bi nekkoon, seen labbe yu mag yi, évêques yi, foofa lañ newoon. Te ba léegi jamono bii may wax ak yéen, ba bi ma fay mujj en tout cas, booba kii baa nga fa, maanaam église baa nga fa. Am na benn cloche bu mag it boo xam ne itam, defe na en 1897 lañ ko fa def. Bi ñuy wax ak labbe bi, mu duñu expliquer ni fi sëñ bi nekke woon, ci la jékki-jékki rek maanaam cloche bi daal di sonné, mu daal ne ñu ci forme kaf de: léegi da ngeen dem ngeen laaj cloche bi nu fi seen sëriñ boobu nekke woon, ndax moom moo ñoom ñaar ñoo fi bokkoon nekk. Sëñ Musaa Ka dañ koy wax ci saw sekkoor, bu ñuy liit muy kàbbar, bu ñuy muy nodd, bu ñuy maaj muy kàbbar. Yooyu kon da ngay ci ngay xame ne dafa nekkoon ci seen biir, da doon dund ak labbe yi, doon dund ak soldaar yi. Kon sëñ bi def 5 at Mayumba. Mayumba xew-xew yi bari na fa lool, lam fa taalif ci xasida bari na lool, waaye comme bëgguñoo yaa guddal, mënees na ci tudd rek moom itam benn bi nga xam ne tudd na ko ci, te mooy bu ko yitteel, te mu ñëw ci même xasida gi ay sa mooy bi mu jógee Libreville wax xew-xew ba fa xew. Dégg ngeen mu teg ci ne: saaqa li gayrillaahu fii Mayumba maa saa qalbiya wa alal janba. Loolu nag sëñ Mat Lamin bi mu koy firi dafa wax ne sëñ bi dafa wax ne Yàlla dàqal na ma li nga xam ne moo naqari woon, moo ma andili woon, moo ma maanaam joxoon naqaru xol, yëkkati sama wàll. Mu ne loolu mooy benn bis dafa samp ay bantam ci buntu néegam ngir ñiy jaar ci buntu néeg bi bañ a jaar ci kanam fi muy jullee. Bant yooyu mu def ko muy jàkka. Tubaab bi ñëw ne ko da nga koy buddi parce que fii jàkk xew fii. Xisa bi ñu bari dégg nañu ko, waaye sëñ Mat Lamin sax andi na ko ci Irwa. Bi nga xamee ne nee na loolu am na ku ñuy wax Yelli Sëy, nekkoon fonctionnaire, dëkkoon Ndar, bëggoon sëñ Tuubaa, soxnaam suñuy wax Aminatu Sëy, moom itam bëggoon sëñ bi lool, daan ko taxawu ci yu bari, daan ko wutal matt, daan ko, dégg nga, jëlale ay courrier ca poste ba, ndax boobu sëñ bi daaw ñu nangu sax ay daanaka ay courrier yu bari di accès ay courrier am. Waaye moom soxna soosu dafa bëggoon sëriñ bi. Sëñ bi sax mën nee na mosuma, maanaam mosuma koo teg bët lu dul keroog bi mu faatoo ma war koo jullee, waaye lu baax lu nekk defal na ko ko. Xasaa mi ngi ci téere yi. Ki nga xam ne mooy borom këram nag di Yelli Sëy nag moo ñëw di xuloog nag tubaab bi wala kilifa tubaab yi nga xam ne moo buddi woon bant yooyu. Sëñ bi nee na bi ñuy xuloo ñoom ñaar diggante takkusaan ba timis, ba timis di bëgg a jot, maa ngi bind xasida raditu anil mawla taala allazi rabba, yi nga xam ne mi ngi ko tënk aayab rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al, maanaam waj'al lana min ladunka nasira. Muy aaya Alxuraan boo xam ne ku xam li nga xam ne mooy sababu nuzul bi, da nga xam ne booba fekk na sëñ bi mi ngi ci xat-xat yu metti, te booba dëkk bi mu nekk dëkk la boo xam ne ñi fi nekk ay tooñkati Yàlla lañ, ay moykati Yàlla lañ. Nee na foofee nag bi muy taalif xasida gi nag ba agsi ci lahu uktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba, di ñaan Yàlla, di julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam, di ko ñaan mu may ko jumaa ju yaatu. Ci la ko borom xamal ne ko nangul nañ la, te jumaa jooju da nga ko gis boo demee ci réew ma, da nga am ñaari jumaa, benn bi Njaareem lay doon, benn bi Tuubaa lay doon, te gis nañu ko. Ci la binde wax nag ne saaqa li gayrillaahu fii ma yumba ma saa qalbiya wa alal janba. Yàlla dàqal na ma la naqare woon sama xol, muy buddik bant ya. Sëñ Mat Lamin nee na mooy li nga xam ne moo naqare woon xolam. Wa alal janba, yëkkati na sama wàll, mooy yëkkati soroori Njaareem yi ak soroori Tuubaa yi. Mayumba kon sëriñ bi daj na fa lu nekk, ndax foofa dëkk ba dafa bari ndox lool. Boo demee ci archive yi nga xam ne suñu mbokk mu baax di gëstukat, ñu koy wax sëñ Mbay Gay Sill, bokk ci groupe bii ma doon junj léegi, muy waa maanaam sew sew yu mboor yooyu di gëstukat yooyu, am na dem na ba am archive yi nga xam ne mooy firndeel nombre maanaam millimètre yi nga xam ne moom moo taw ci kaw Sëriñ Tuubaa diirub li mu nekk Mayumba ci biir 5 at yooyu yëpp. Loolu muy lu metti. Boo léegi nag yeneen yi nga xam ne moo fa nekk di ay jaana ki, ay jiita ki, ay jànklaara ki, ay mbott yu am tookeeg yoo xam ne yëpp dañ doon, dégg nga, jeexital ci sëriñ bi, di ko matt, muy muñ yëpp, muñ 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 gu kawe goo xam ne buñ ko doon nettali fii mën naa sax jéggi dayoo. Waaye Mayumba kon nekkoon foo xam ne suñu borom da ko faa yóbbu woon ngir boole koog ña gën a soxor, ña gën a umpale Yàlla ci tubaab yi ak ci waa réew ma. Ba ni mu fa defee 5 at yoo xam ne nee na 5 at yooyu ci laa mujj mel ne jant tiim ñëpp, waaye nekk fépp, waaye amal njëriñ ñëpp. Bi mu jógee Mayumba nag ci la mujj, ci la nag dem ci étape bi mujj nekk ci Gabon, muy Lambaréné. Lambaréné moom lay wax Galwaa, xeet ba moo tudd Galwaa. Mayumba itam am na xeet bu fa nekk wax ne Sëñ Tuubaa dina ko tudd ci ay mbindam, muy Baafali, ñu leen di wax ay Baaweli. Baaweli di xeet woo xam ne ñu ngi bàyyi ko diggante Congo Brazzaville ñëw foofu, ndax Mayumba dafa frontière ak Congo Brazzaville. Am na ci maanaam ndox mi foo xam ne boo fa jaaree daanaka tuuti ngay daw rek daal dugg ci biir Congo. Te sëñ bi xam nga jaar na Congo bi muy ñëw foofu. Yàlla dogal nag ñu indi ko Lambaréné nag. Lambaréné moom soriwut ak Libreville, ndax boo jëlee yoonu suuf jógee Libreville jëm Mayumba, daanaka mi-chemin yaa ngi agsi fi ñuy wax Lambaréné. Foofu nag fa la def 2 at Yu teg ay weer yi nga xam ne moom mottali tukkib géej gi nag. Foofa it nag nee na lu dul suñ boroom rocci sama ruu rek daj naa ko fa ci xeetu coono ak xeetu nattu, ndax xeet wa dañoo nekk ñu saay-saay, ñu bañ ku baax, ñu ko doon bundu xataal di ko xiis xiisal. Waaye nag mujj na nee na nag ci maqaama yi ko Yàlla jox foofa ak leer yi mu ko, maanaam koddaayi leer yi mu ko woddu ak tey gi ko Yàlla jox, maanaam xëyba gi ak jamaal gi, mujj na dañ ko mujj jox ko respect, fonk ko, wormaal ko. Buy julli sax nee na dañuy reetaan di def, buy jàng ñu reetaan. Waaye nee na ku ma ci ne kaay defal ma nangam, kaay léegi nga liggéeyal ma nangam, ne doo ko gëmee sax, da ngay daw fëx ñëw di ma ko defal. Mu def fay nag li nga xam ne moo desoon ci tukki bi ba Yàlla fa la ko mott leele ñett yi nga xam ne nee na bi may tukki ñett yooyu laa ne woon siiw te mënuma koon a ñàkk, muy matuk liimaan ak matuk lislaam ak matuk lixsaan, te mooy almaarifa wal wusul wal yaqin. Wusul gi nga xam ne moo ki desoon muy àgg ci Yàlla nag, nee na ci làmbar na googu ci xeetu galwaa woo ci laa ko amee. Ci la waxee ne lillahi qad wasaltu inda galwaa wa saanani amma yajurul balwaa. Àgg naa fa Yàlla fa xeetu galwaa, Yàlla musal na ma ci lépp loo xam ne nattu la ak coono. Kon lii daal ci tënk mooy état bi diggante Ndakaaru ba Lambaréné ak yenn xew-xew yi nga xam ne xew na fa. Dañoo bàyyi yu bare bare bari ndax xataayu waxtu wi, waaye lii mooy kon état bi, yii mooy yenn xew-xew yi. Sëriñ bi nag tukki ba bi muy jeex nag ci la ñaan boroomam ne ko maa ngi ñaan delluwaat Sénégal, rabbaytani rabbi fil aadaai mughtariban xatta rujuu'i lil awtaani qad xaana. Yàlla yar nga ma ci tukki bi ci sama biiri noonu, yar nga ma ma nekk ko tumuranke, ba léegi nag sama liggéey mat na, maa ngi war a delluwaat nag ci sama réew, waaye maa ngi ñaan nag su may dellu nag na sama dellu nekk suñu texe ñun ñëpp. Moo kon loolu mu andi màggal gi, mu ne ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yowma jam'i l xalqi niiraana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.